Xel mooy nit saa yu ñu yeewoo gis kaa bu bees. Tey ñu xëy gis problème mu Bril ak Dieyna Baldé, te récemment rek gisoon nañ ko fi moom ak Diop Iseg. Tey yow, lan mooy doon sa réaction wala sa analyse wala message booy jox Dieyna?
Ok, alors Dieyna moom, yaakaar naa xale bu jigéen la boo xamante ni nii xëy na xamul dara, waaye xam na dara, xam na dara de. Noonu la demee, ndax xale boo xamante ni nii gaamal la sum, waaye xëy na ay parents am nañ gën di part de responsabilité si li muy dund nii. Waaw, ndax xëy na jël nañ seen doom, xëy na bëgg lu yomb. Waaw, ñu nax leen benn yoon, ñu jël ko jox ko xëy na benn kilifa saay-saay, mu ne da koy produire si musique. Yaa ngi dégg? Alors dem nañ ba xëy na am na nu mu demee ak kilifa boobu noonu, ba tey si tey mu jëlee si ëmb. Donte ni kilifa boobu noonu mi ngi ko doon jaay affaire bu ko jaay doole, tey si tey Yàlla àtte na leen, ndax gis ngeen kilifa boobu yóbbu nañ ko kaso, du dëgg? Te même bu nanguwul doom bi sax, xëy na amaana doom boobu noonu ñoom mujj nañ ko tudd ak yooyu noonu yëpp, du dëgg? Ba ñu lijjanti maanaam dossier boobu. Alors foofu ay parents am gënoon maanaam jël seen responsabilité, waroon maanaam gën a jël seen responsabilité seen doom. Waaw, parce que doom alalu Yàlla la, Yàlla dala ko dénk, nga war ko mën gérer, teg ko si yoon. Mais fuite de responsabilité maanaam bi si parent wu Dieyna, maanaam loolu askan bi da koy but buti ci suuf di ko wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, te si tey jóge nañ si problème boobu noonu, xëy na ñu may ko benn liberté ba muy dem di dëkk ak maanaam koo xamante ni taxu ko. Yaa ngi dégg? Taxu ko. Te tey si tey nu mu munti demee, même bu dee maanaam dana da koy produire ak yooyu noonu yëpp, ñoom waroon nañ xalaat maanaam ku ko gënoon doon kilifa fatoon na ko ne da koy produire, du dëgg? Waaw, wala maanaam jëloon na ko maanaam ne da koy indi Dakar fii pour produire ko, même bu dee donte ni dëkkuñu woon sax, mais moom moo ko logé, jëlee ko fenn ak yooyu noonu yëpp. Ok, mais léegi tey si tey daal Dieyna boobu noonu waroon na maanaam gën a waxtaan ak njëgënaayam, gën a muus xalaat, xam ni kat man lii si lu ma jóge nii, gàcce bii nii, je n'ai plus droit à l'erreur. Yaa ngi dégg? Waaw, ndax booy duñ ay xale yu ndaw de, xëy na ay xale yu ndaw nañ si ay âge nii, mais si xel ak si fit ak si sañ a def, yaa ngi dégg? Booy xëy na ñoo sax mag seen waajur yi quoi. Yaa ngi dégg? Ndax booy li ñuy mayan, yaa ngi dégg, ak li ñuy def saa waay, xëy na ñoom seen waajur yi sax xalaatuñ ko def. Noonu la demee. Alors tey si tey loolu booy xool caga la. Waaw, sans tricher nax, parce que caga caga la. Noonu la demee. Te boo demee di tëdd maanaam ay góor yoo xamante ni takkuñu la, loolu tey si tey caga la. Waaw, du dëgg? Alors dem nañ maanaam dëkk maanaam waa ji ba pare ñëw wëlbatiku def seen mafia. Mais booy la moo tax booy dëgër bët, façon dëgër bët boo xamante nii ñoom seen àdduna yépp ñoom ay mafia la, ay mafia. Maanaam nañ teg dil, bëgg lu yomb. Booy ñoo ñàkk jom. Ba da ngay gis booy tout tànk yi nii, booy waxuma la sax génération 2000, mais booy juddu 2002, booy am ay 16 ans, 17 ans sax ñoo gën a ñàkk jom téeméeri junni yoon booy juddu ay l'an 2000. Parce que booy ñoo nañ ñi xëy na meew bi, meew nag bi gaan man la sumuwaay ak maanaam léegi engrais bi dañuy teel a développé. Yaa ma gën a xam, bu dee jigéen dañuy teel a mool njool ba si kaw, yaa ma gën a xam dagg, mais seen bopp yi dara du si nekk lu dul caay-caay. Nan nañuy tegee dil ba am iPhone 12, iPhone 11? Nan nañuy tegee dil gaan ba dawal oto? Nan nañuy tegee dil ba dem Dubaay wala feneen ak feneen dem photo? Booy looloo nekk seen mande. Moo tax cagatu bi si réew mi saa waay xoola ñu koy dénoncé di ko xeex, te fu mu yem na neex. Ni ñuy xeexee góor jigéen noonu nañ koy xeexee, ndax saa waay ay xale yu ndaw gaamal la sum waay ñëw bëgg def si réew mi yoo xamante ni seen mag yi defuñu ko, seen i ndey tamit defuñu ko. Loolu di nga ko mus a nangu. Yaa ngi dégg? Te ñun ñii ku si nekk gaamal la sum waay, Yàlla mun na la dénk bu subaa doomu jigéen. Waaw, te am nañ ay jarbaat yu jigéen tamit. Yaa ngi dégg? Waaw, wax ni ndax gaamal la sum waay Bril tamit mu nekk artiste rappeur porteur de voix, askan bi joxoon ko cër, am fu mu ko teg, naka ku ñàkk jom la, naka gën di saay-saay la. Bril fake nigga la, fake. Maanaam li hip hop naan fake, fake a dëpp. Bril fake bu bon la. Yaa ngi dégg? Parce que tey si tey boo nekkee porteur de voix, surtout ngay def ay son yoo xamante ni message baa ngi jàll, Yow tey si tey war nga am comportement boo xamante ni nii xale bu jigéen boobu, même bu jugee si problème yooyu noonu yëpp am doom, bu dee da nga koy jàppale te Yàlla rek a tax nga taxu ko def farata. Du dëgg, mun na nekk xale bu jigéen la. Booy xool sax gaa man la sum waaye presque bu ñoree maam fa la yam wala boo ndax amagul 25 ans, kon koo xale bu ndaw la. Moom maanaam bu dëggu woon si li muy def wala bu dëggu woon si que ni yërëm na xale bu jigéen bi wala bëgg na ko, dina ko takk def ko soxna, même bu dee am na doom, parce que mun na ko jural njaboot. Du dëgg, te mun na fa jaaree maanaam yar ko, parce que jigéen àdduna la. Mais non, non, saay-saay booy téye xale bi booy fat ko di dund ak moom concubinage, di ko jooge, di ko taam, di ko sirxata. Billaay Bril yaa bon. Bril fight fake, Bril fight fake. Léegi xoola ne ko taan bi yëpp di ko wooyee noonu, parce que ku bon la. Bu doon rekkam bu jigéen du nangu ñu def ko noonu. Yaa ngi dégg? Voilà, bu doon jarbaatam wala waree fa du musa saawaay xoola nangu ñu koy def loolu, wala même bu dee dañ koy def loolu sax, saawaay bu ko yëgee dina siisu. Yaa ngi dégg? Siyaasal mu def mu ko doon def yow sa rakk bu jigéen, wala mu ko doon def sa jarbaat wala sa doom, est-ce que na la neex te xale bu jigéen bi fat ko booy di ko taan saawaay dëkkee di fitt xale bi saawaay kii moo yées mooy saay-saay. Léegi booy ñoom tamit yaa ma gën a xam, comme ni ko tubaab waxee rek, qui se ressemble s'assemble. Du dëgg? Booy tamit nekk ñoom tamit ay saay-saay yoo xamante ni nii ñu ngi xool ñoom ni ñuy toggee seen ay dil. Du dëgg? Ba jaar ci kawam, parce que ñoom xaalis moo leen intéressé ak intérêt. Xëy na intérêt sax moo tax gaamal la sum waaye mu dem dëkk ak góor, xale bu jigéen bu ndaw ngeen dëkk gaan, dëkk bi yëpp foog ni gaan askan bi ñëpp naan ñii marié nañ, mais si sutura nañ marié. Naka te woo gaamal la sum waaye concubinage la. Billaay wallaay, yoo xamante ni nii booy Sénégal booy xoola kenn du ko sax xalaat booy. Booy saay-saay léegi moom nañuy def mu gën a metti, ñuy mubboo game bi naan ay rappeur nañ di yàq deru rappeur yi, te rappeur yaa ngi fi saawaay xoola nekk ay homme de valeur. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, nekk ay porteur de voix saawaay xoola bëgg seen réew, gëm seen réew, gëm seen diine. Yaa ngi dégg? Même su dee dañuy def lu neexul Yàlla sax wala lu bon sax, ñu ngi suturaal seen bopp, xam nga. Mais booy ngaaxa yu bon yooyu noonu booy ay Bril ñëw gaamal la sum waay di soog di def ay action, ñëw booy teg la dil nga nekk ngaaxa tamit dem naan da ngay jëndiwaat yeneen kóol.
Mais par
Ba tey si tey booy ñëw di ko chantage.
Mais tey buñ ko mayee bénéfice du doute, par exemple tey Bril bu jàppee Dieyna, supposons que comme rakkam nekk aussi producteur am, bu ko leeroon ne affaire bi dina jóg ba waa presse bi jot ci, parce que ñoom ñaar ñëpp baaxul ci seen image, est-ce que doonul aussi retour bi da leen bett ba presse bi jot ci?
Waaw, moom laa la wax. Moom tey si tey moom li mu doon produire moom xëy na moom plaisir boppam wala plaisir sulloom la doon produire si kaw booy bi. Booy bu mu demee si Bril ba léegi ban son la génnee? Da ngeen ko gis? Ban vidéo la génnee?
Génneel na ko ñaar ñaar.
Non, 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 dama ni la oh booy bi bu ko doon produire dëgg, li tax ñu naan production saa waay booy bi dina génnee ba pare maam dina am promotion. Promotion mooy dina dem si télé, dina def ay scène di jouer ak yeneen ak yeneen. Est-ce que da nga ko gis? Gisuñu ko. Baye Fall ñun duñ ay ngaaxa. Sa sullu nga doon produire tey si tey ndax gaa ma la sum waay booy bi si problème yi mu dugg nii xëy na xale la te ñun yéenewuñu kenn kaso. Yaa ngi dégg? Waaw, comme porté na ko plainte bu mu demee nii na xam ne la gaa ma la sum waay moom mooy ngaaxa. Waaw, te moom mooy góor fii saa waay. Dëgg la ni jigéen yu bon yi bëri nañ fi de, mais plus de 80 % jigéen bu fi bon góor yi ñoo la yàq. Est-ce que yaa ngi dégg? Gars yi ñoo war a bàyyi seen bon bu ñuy def xale yu jigéen yi. Bu doon seen rekk yu jigéen di nga ko def, bu doon seen i jarbaat yu jigéen di nga ko def quoi. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñun ñëpp ay góor Yàlla nañ nekk si taan bi, nekk ay nante leen leen ñor fuuf, xam gel yeex lépp. Est-ce que am ni mais loolu nanguwul saawaay ñu def ko sa rakk bu jigéen wala sa jarbaat bu jigéen, bu ko def doomu jàmbur quoi. Nañu téye bu nañ bàyyi booy ñuy téye di fitt ndax lekk saawaay bëgg naam raza bëgg plaisir kese, téye booy di nax saawaay di leen naxee ay kóol ay iPhone ah wala booy bi demini gaama la sum waay amul fu muy dëkk wala dara nga jël ko teg ko xel teg ko maañ. Man personnellement saawaay xoola faute bi 80 % saa waay xoola Bril laa Bril boobu noonu Bril fight fake moom laay blâmer. Yaa ngi dégg? Waaw, bu doon bëgg booy wala dara na ko tax quoi, te Yàlla rek a tax wala boog. Waaw, mais bu mu téye bu mu jël booy bi gaama la sum waay di ko jauger ba booy bi tamit, parce que loolu mooy li ma la wax, booy bi xëy na après day am benn rancune.
Waaw, wala mu siisu. Moo tax sax xëy na mu dem maanaam togg dil boobu noonu. Waaw, man je suis pas l'avocat du diable, du ma défendre caga. Yaa ngi dégg? Mais qui se ressemble s'assemble, six mooy neuf. Seen yëfu ñàkk jom yooyu noonu gaamal la sumuwaay bi ñu koy def, nañ ko defee maanaam ci sutura. Xam lu ma la wax? Ñu bañ ñu emmerder ñun Sénégalais yi quoi. Am nañ saawaay xola yeneen affaire yu gën a important, lu si mel ni élection yi ñu jëm, ñuy sensibiliser jeunesse bi gaan pour ñu dem jëli seen carte électeur. Gox bu si nekk, ku si nekk tànn sa leader, jeunesse bi ku leen di jàppale, ngeen am liggéey ak yeneen ak yeneen, ngeen fal ko. Ñun si combat yooyu nañ nekk, mais pas ñu ñëw def seen yëfu ñàkk jom, après intimider gaan majeure partie jeunesse bi, ñuy concentré wu si loolu. Ku ko fi def ñu dal sa kaw. Boo leen sonn luñ sonn, làmmiñu askan wi la noonu. Naafeq yi soxla wuñ si bë, soxla wuñ si dara. Xola tous ñebe saawaay nay but buti rek na dëgg bi saawaay di but buti saawaay xola di feeñ si kaw, ñëpp xam ne lii mooy dëgg bi te Yàlla rek a tax. Man la sum waa ji Bril boobu noonu, li ñu koy conseillé mooy na retirer plainte am, jéem a xool ni muy def ak booy bi, booy bi bañ a dugg kaso. Gars yi, seen vidéo ñàkk fayda yooyu, ñàkk jom weesuwul gaan ngay ñëw di filmer sa bopp. Waye di ak ngaaka weesuwul yow ngay dem ba sa kóol di am ay vidéo yooy def taatu neen. Mooy booy dañ ñàkk jom ñi, duñu ay nit quoi. Man looloo ma gën a metti quoi, liñ ñëwee di mubboo xama ay rappeur di yàq deru rappeur yi. Booy rappeur ngaaxa yi kese ñooy dugg si yooyu di dem gaama la sumbaay naan da ngay filmer sa bopp ba am ay image yu ñaaw. Man sama kóol su réeroon wala suñ ko dóoroon waree fa, amul lu ma siy tiit, amul lu ma siy ragal saa waa ji. Est-ce que ay dégg? Waaw, mais ngaaxale gaama la sumbaay mooy def yenn yi, ñëw léegi gaan bëgg intimider gaan une partie de la population ndax ñàkk jom te bon saay-saay. Loolu lañ koy digal mooy na retirer plainte am, xool ni muy def ak booy bi, supprimer image am yooyu noonu te mu bañ duggaat si yooyu. Yaa ngi dégg? Mu nekk nit bu bëggee booy bi na ko takk, def ko soxna te Yàlla rek a tax, te ñu bàyyi njaaloo bi, njaaloo, njaaloo, njaaloo te booy gaama la sumwaay di fitt paj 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 paj, sobe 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 sobe, dafa ñaaw booy, day delloo réew mi ginnaaw. Est-ce que ay dégg? Waaw, te def gaan lu dul di leen indil ay chaise yu mel nii ak tamit di leen delloo ginnaaw. Dañ takk soxna. Boo amee benn wécci bi, am benn moyen bi, tànnal xale bu jigéen bu baax bu dal sa xel, nga bëgg ko te Yàlla rek a tax, nga taxu ko def ko soxna. Loolu mooy jàppale xola réew mi quoi. Yaa ngi dégg? Mais pas njaaloo bi te xale yu jigéen di leen nax booy, di leen taam. Nañ bàyyi seen yooyu noonu quoi. Du moom kase nax, ñëpp ñuy def loolu noonu nañ jàng si lii, ñu bàyyi seen yooyu noonu. Dëkk bi yëpp ay sobe la, salte ndax njaaloo bu bëri bi. Waaw.